Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonenteem ba Sidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mi di ab ndawam di yonenteem te mu tànn ko ci biiri tànneef, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal sunu diggante ak moom te dox sunu diggante ak sunuy moroomi jaam, ba toppante bi muy wax ni bu ëllëgee balaa kenn tabbi aljana gëri këram dina delloo mbokkum jaamam, moo xam ab julit la wala ab yéefar, ak yi nga xam ne dox na ak digganteem ak moom ci ay ñeggi-ñeggi xol. Ak yooyu yi nag Yàlla nanu Yàlla teqaleeg moom fii ba sunu dugg aljanna bañu am benn sart bu sunu boroom di gàll ci kaw suñu loos, moo xam suñ diggante la ak suñ boroom wala sunuy moroomi jaam. Amin. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci fàttalante ak yéen, ak fàttalante la doon ak yéen ci téere bi nekkoon di Silkul Jawahir, te nu xamee ko ak borom Tuuba, te jéggalu ci diir bi mu taxaw te ñëwut, waaye xat-xati jamono bu jéggalu. Ñi ngi ànd ak yéen ci Silkul Jawahir bi xamee ak borom Tuuba. Ñu demoon ba yegsi ci wàllum ger, ci ñu ci leeraloon ca la ca mat a jàpp xel, manis na ko jàpp xel, te mu bari woon lool ba tey bari lool ci suñu réew. Mu am beneen ger bu des boo xam ne ba tey mu ngi ci suñu réew, boo xam ne ki ñuy wax Ibnul Arabi wax na ne ki nga xam ne benn dañ koy atteloo, leen koy atteloo mu doon koo xam ne boroom daraja la, tax na lañ koy atteloo mu cay jeng ngir daraja joojee mu nekk, loolu yi kat lu xaraam la. Waaye mu wax ne keneen ki ci des, kiñ sib, ki nga xam ne suñ boroom daf koo jox daraja ci réew mi, moo xam nitug diine la wala nitug aada, moo xam nit ku mu mën a doon, waaye suñ boroom jox na ko daraja ba bu taxawee ci barab nu rus ko, bu taxawee ci barab lu muy lijjanti dana yomb, dana gaaw. Mu mel ne ku jugoon ci lijjanti permis, mu am koo xam ne rus nañ ko, xam nañ darajaam fi mu toll ci réew mi, nga xam ne moom bu demee di lijjanti, moom mi dem mën naa bañ a joxe ger, waaye li muy lijjanti ko dana gaaw. Bu doon yow nag lijjanti fa yeex. Kooki nga xam ne dafa am daraja ci nit ñi, sib nañ muy laaj ak payoor ca loola, ndare nag mu doon loo xam ne comme mu jóge ci barab jëm ci barab ngir lan yemi toppatoo paas ba yee ci aju, xaalis boobu mënees na ko ko jox. Waaye am maa nag daf may toppatool rek, danga may toppatool, dama lay toppatool nga jox ma nangam, déedéet. Ñenn ci nee nañ sib nañ ko, waaye li gën a wér dafa xaraam, waris na ko moytu. Te boobu tam bokk na ci tomb yi nga xam ne ñëw na ci suñ jamono. Buñ demee ci Abu Bakr, moom wax na ne dana dagan ci ab jullit moo taxaw ci barabu attewukaay di atte lu wér ñu koy fay. Ci booba la ko gam-gam li woon ni dama jëlale ab xaat yi, waaye lépp loo xam ne fardu kifaaya la, moo xam Doon imaam wala koo xam ne dafa taxaw ci barab di lijjanti soxlay doomu aadama yi, wala mu doon koo xam ne di jàngale ak ku mën a doon, kooka yell na ñu am luñ ko war lool di ko ko jox. Waaye mu wax ne su fekkee ne lañ koy jox dañ koy génnee ci baytul maal, benn xilaaf amu ca. Bu fekkee ne ak wuute am na ca kay lañ koy fay génnewut ca baytul maal, mooy benn mbooloo ñoo dajaloo di ko fay muy dunde, ci la wuute ga am. Te loolu sax dina ñëw ci kanam ba xam wuute ga dafa doon luñ sib wala luñ xaraamal wala luñ sopp wala far sax la gën a wér mooy lu dagan la, dina ñëw ci kanam incha allah. Waaye ci gàttal dañuy wax ni su fekkee ni kañu fay dafa doon imam wala mu doon alxaadi, moo xam moom mi ñu fay dafa doon ku oomal jeexalu dara wala mu doon ku ñàkk, yépp a ci yem, dagan na. Al ibnul xajar wax na ci sarxul Buxaari, mu wax ne at-Tabaraani wax na ne loola ci bu nga xoolee liñ naan mboolem boroom xam-xam yi li ëpp wax nañ ne nit mën naa àtte di jël ak payoor, mën naa jàngale alquran di jël ak payoor, mën naa yi nga xam ne yépp mbooloo ñépp la waroon mu am ku jóg taxaw ca loola, loolu la dagan na, dara newu ca. Waaye mu wax ne buñ gisee ne am na yenn ci kuréel yu ñu fi jiite woon di ay nit ñu baax dañ koo sib, sib gëñ ko sib nag nekkul loo xam ne sib la goo xam ne dafa sax, déedéet, dafa am fu ñu ko teg ñoom itam, waaye araamaluñ ko. Buñ jëmee ca Abu Bakrin al-Kurasi, moom wax na ne wër na ci waroom xam-xam yi nga xam ne xam na leen ci denn bi yépp, moo xam ci yim xam ci yeneen gox yu fasanti ko yépp, moo xam ci saxaaba yi la ak ñi leen toppoon ak ñi fi jiitu woon di ay woroomi xam-xam, ñi ko fi jiitu woon moom di ay woroomi xam-xam, ñépp gisuñu fenn foo xam ne araamal nañ ci ab àttekat ñu koy jox payoor, waaye nag na yam ca lañ ko atteloo, muy nay atte dëgg. Dina ñëw ci kanam moom itam ak leeralam. Mu wax ne suñ xoolee denn suuf yi ak yépp wër na ba mu jeex wala wër na fa lam mën a jot, gis ci leen loo xam ne lu xaraam la. La ñuy wax ne lañ sib kay mooy ñi fi jiitu woon dañ doon atte ngir jëm Yàlla rek a tax. Mu ne kon kii atte dafa war a atte rek te Yàlla rek tax. Waaye mu wax ne kon bu boobaa ndax yi nga xam ne da koy soxlawoo ci boppam ci wàllum dundam, wàllum njabootam, du ko mën a am. Kon dana yell nag ñu jox ko loo xam ne dana ci mën a dimbali ko. Mu wax ne tam kiñ naan alhalab, li ma waxoon sànq ci ginnaaw moom lay leeral. Mu waxoon ne bu ñu waxee ci wajhul karaha, jëmmi sibeel ga, comme li suñ boroom waxoon seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko yónnee ne ko qul la asalukum alayhi ajra in ajra illa ala allah, lii ma leen di wax waare bi sàkkuma ci ak pay. Moom wax ne ñi àtte noonu lañu waroon a def ngir ñu am ci ab yoon bu rëy, waaye nag bu ñu leen ca fayatam dagan na, dara nekku ca. Ci gàttal buñ xoolee al-Yadaali li muy gën a leeral, mu wax ni moom li ñu wax ne àttekat bi mën naa àtte ñu koy fay dagan na, nekkul ne dañ koo jàmm ci mboolem lu àtte rek, déedéet. Su fekkee ne àtte def na istisna moom al-Yadaali, su fekkee ne àttekat booba dafa tënku ci sariya di àtte ak dëgg, bu ak dëgg ñëwee mu leeral ko, Bu ak neen ñëwee mu leeral ko, kooku la wax ne dagan na fayam, kooku dagan na. Waaye nag ki nga xam ne day atte, jël dëgg toxal, jël ay neen saxal ko, ak payam dëgganut. Ña koy fay ña ngay def lu xaraam te xam ko. Moom mooy jël, ma ngay jël lu xaraam te tey ko, donte moo ko tey sax moom mu koy jël. Mbokk yi, kon noo ngi yemani fii ba suba ak jàmm. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.